Lu am solo nga indi de soin bu muy mer ci boppam. Xam nga mer, baatu mer rek. Mer ci boppam moo baaxul.
Mer.
Waaw, olof yi day wax ne mer noonu boroom la. Mer li muy bon bon ci diggante yëpp, mer ci diggante ñaari way dencante la gën a bon, muy ci diggante ñaar ñiy sëy. Saxaaba bi bi mu ñëwee ci yonent saa sallam ne ko dénk ma, dénk ma, yonent bi da ko ne bul mer, laa tax dab, bul mer.
Est-ce que
Mu mel ne dafa xeeb li ko yonent bi wax, ne ko dénk ma, yonent bi ne ko bul mer. Nee nañ wax ko ba muy ñetti yoon, yonent bi ne ko laa tax dab walakkal janna, boo bàyyee mer rek dugg aljanna. Kon mer sawara la, mer jaan la, mer lu bon la. Waaye wax naa ne mer li muy bon bon, mer ci diggante ñaari way dencante la gën a bone. Ki koy dégg danaan mais nit mënta ñàkk mer. Ma ne waaw, nit mënta ñàkk mer, waaye nit mën naa góorgóorlu bay contrôler meram, bay contrôler meram. Moo tax ñu wax ne jàmbaar dëgg du ki nekk ci toolu xare yi di rey nit ñi, waaye jàmbaar dëgg mooy ki mën a maîtriser boppam bu meree. Man yamliku nafsahu indal xadab, mooy ki nga xam ne bi mu meree dëgg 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 la mën a maîtriser boppam. Baye Assane mu mer toj kaas bi, toj télé bi, tuur reer bi, 30 minutes après mu naan ndox naan baal leen ma damaa meroon. Loolu faiblesse la, ñàkk mat la.
Ah, faiblesse la.
Déedéet, ñàkk mat la. Nit bu kontaanee ba tax mu def loo xam ne kontaanee kontaan doo nga tax mu def ko, pare naan damaa kontaanoon. Wala mu mer def loo xam ne pare naan damaa kontaanoon, ak matadi gu fës lay feeñ, lay wone. Mer fi muy bone ci biir néegu sëy mooy waa ji mer, mer mi yóbbu ko ci mu jël décision. Koo gis mu kontaan di jël décision, bu kontaante gi jeexee mën na koo réccu. Koo gis mu mer di jël décision, bu mer bi jeexee mën na koo réccu.
Allahu akbar.
Léegi nag boo gisee nga indi ko ci biir diggante ñaari way dencante ne mer ci seen biir mooy mënta ñàkk, ñaar ñaar ñu bokk nekk, léegi kenn dana def moroomam lu koy nàngamal. Waaye ñaar yii nañ ko moytu, mooy bul mer ba jël décision, bul mer ba jàpp mer mi. Ñaar ñi, ñaari way dencante yi buñ nekkee, soxna si yëg ne boroom kër bii daf koo mere ndax dafa def loo xam ne waru koo def. Yitteem jenn yitte la war a doon, mooy lu tax mer mi jeex. Moo tax Alxuraan bi muy wax ne bu réeroo amee ci diggante ñaari way dencante, mu indi état bi, mu indi waar ko, mooy waxtaan leen, tongu ko ci lal bi, mooy won ko ginnaaw boo tëddee, duma ko. Waaye la muy wax mooy bu demee ba solution am, ba buntu ubbeeku, bul fa nekk nag di rëy rëylu, ndax xamal ne inna Allaha kaana aliyan kabira, xamal ne Yàllaa la gën a rëy, Yàllaa la gën a màgg. Kon yow miy jëkkër di fëgg sa dënn naan man du ma sa moroom, Yàlla ci boppam moo la gën a rëy, gën laa màgg, te yaa ngi koy tooñ mu di la baal. C'est-à-dire boo meree kon doo jël benn décision, ndax kon bu mer mi jeexee day nekk loo xam ne da nga koy réccu. Ñaari way dencante yi nekk ànd ab diir, xanaa nag Suhaybu war naa xam loo xamante ni nii day merloo soxnaam.
War na ko xam.
Waaw, bu bëggee jàmm ak bañ mu mer muy moytu loolu. Soxna si war naa xam loo xamante ni day merloo borom këram. Xam nga ñaari way dencante yu toog ci kër gi di werante ci làmbi Siteu ak kana kii Mooy ki bëgg a bëre Sa Thiès ak keneen
Balla Gaye.
Sarko.
Waaw, Sa Thiès ak Sarko. Nga ci weranteeg sa jëkkër ba mu gedd reer bi. Yow xanaa Sa Thiès ak Sarko gëñ yow ñu ngi lay bëgg a gënu demee. Jëru ko.
Diw laa faral, diw koy def.
Diw laa faral, faraluma diw. Léegi ngeen nar cee werante ba far jaare fi noonu. Wala benn débat politique moo am. Mame Boye Diao lañ takkal bracelet électronique. Nga ne wëreesu ko woon a takkal. Ngeen ciy werante. Yow sa waruñ ko woon jee takkal, du tee buñ ko naree takkal ñu takkal ko. Yow moom lañ ko war a takkal gi, du tee buñ ko war a takkal kenn du ko takkal. Yéen mu nar a yàq seenu nekkin ci kër gi.
Waaw, vraiment.
Nekkatut xikma ci ñaar ñi war a ànd. Gis nga ay nit buñ nekkee te bëgg a ànd, dañuy xool liñ juboo te dëppoo ci, te man cee ànd, ñuy waxtaane loolu te di ko suuxat. Li nga xamante ni juboo wuñ ci te duñ ci dëppoo, ñu ciy moytoo waxtaan. Parce que dafay indi réeroo.
Ah, am na loolu dañ ko war a moytoo.
Waaw, dafa am loo xam ne dañ ko war a moytu. Ñii aji woon Makka, ñi ma ci doon defal ay formation, dama leen di wax naan ne leen yéen ñi bokk néeg yi, bu ngeen demee ci néeg yi bu leen fa waxtaane politique. Ndax bu ngeen ci waxtaanee mën ngeen a bañ a bokk fu ngeen far mu yàq seen aj gi. Ndax kii naan Macky Sall war naa ñëw, kii ne Yàlla tere. Ñoom Sonko mënuñu, xale yi ñoo yàq réew mi. Ngeen ciy werante ba tongoo aj gi yàq. Mën leen aja leen fi indi 20 jours lay diire. Pause leen débat aj gi ba dellu. Pause leen yi débat sëriñ si. Ndax fa ngeen di fekk naan sëriñ diw man sëriñ diw, sëriñ diw waraw sëriñ diw, sëriñ diw nangam ba jaare fa noonu. Loolu itam mën naa moytu. Mais noonu ma ko waxee ci angle boobu, noonu la walaa bale itam ci biir ñaari way dencante yi. Beneen bi ci des sooy bu jigéen ju mer, du mer ci sëyam rek daal di génnee mer mi tàmbali ko waxtaane. Waaw, mën naa am mer mi du yàgg.
Waxtaane fan?
Wax gi maanaam génnee ko ci biti, génnee ko ci biti.
Waaw.
Woote téléphone audio wax man kay kii wax a wax a wax a wax, moom itam mu envoyé cee Léegi balaa bët a set mer mi mën naa jeex.
Allahu akbar.
Léegi la nga waxoon des fi. Te xakim yi, jàngalekat yi dañuy wax ne maanaam kóllëre dafa mel ne biteel.
Kóllëre.
Waaw, comme biteel. Biteel bu xasee ba toj, mënatoo koo ñaw, mënatoo koo suude. Am na kàddu yoo xam ne ñaari way dencante bu njëkkatantee wax ko, même bu fekkee dañoo mer, bu jàllee bàyyi nañ fa ay cicatrices, bàyyi nañ fa ay liggéey, ay traces yoo xamante ni dootu rafetati. Moo tax ñu naan la boo meree noppil. Boo meree bul wax, noppil. Bi ci gën a bon nag mooy kiy fase ta mer. Am na jigéen ñoo xam ne fi mu ne doyaluñ seen sëy ya, dañoo tasoon waaye bu ñu sañoon delluwaat.
Est-ce que
Waaw, fu ñu toll ñu ngi xool waa ji, numéro waa ji di ko xoolaat. Léeg-léeg ñu xoolu photom.
Ndax dina woote.
Léeg-léeg ñuy laajte ndax moom boobaak léegi yónneewu fi, ndax ba ñu ñaan baat dañoo meroon.
Allahu akbar.
Mer ci lu ndaw, ñaan baat bëggatuma, wax a wax a wax waajeet, moom it mer jàpp ko, mu ne man jigéen ju ma ñaan baat ma may la ko, daal di koy maye. Am na góor ñoo xam ne fi mu ne ñi ngi fase seen soxna ba noppi di laaj fan la dem tey.
Oh.
Waaw, di laaj Baye Assane naan ko romb na la tey, lu mu sol, lu mu sol, te yow yaa ko fase. Mer mi jeex nga toppaat ci di kii. Moo tax kon léegi mais ko kon nga bàyyi ba mer mi jeex takk.
Waaw, loolu de kooku de jaru ko woon.
Waaw, ba mer mi jeex takk takk. Xam nga net lañ waaj ba mu fasee soxna si.
Waaw.
Soxna si ñëw, sol yéreem ba, sol robbam bu ko jàpp, diri walisam nar a dem. Waa ji daan ko ndaw ku gaaw a jar yow.
Wallaay, wallaay.
Waaw, parce que daa fase te doyulu. Ala kulli xaal, Souhaïbou, mer moom baaxut. Ci jëfi seytaane la bokk. Te it seytaane moo koy def ci nit, ndax bëgg koo génnee ci ak nite, yóbbu ko ci baaxima ba mu def lu muy réccu. Boo ko seetloo nii, nit bu meree day xat.
Waaw, day xat,
da ngay mel ne ku tàng, mel ne ku xat, sa dënn bi, xol bi da koy fees dell. Waaw, nga ne maanaam nga ne ci sawara di ko dund, di dund mettit, da ngay ñaaw. Léegi loolu rek jar na bañ a mer.
Jar na ko de.
Waaw, loolu rek.
Maanaam moment bi ngay mer doo rafet.
Déedéet.
Doo ànd ak dal.
Non, mer rafet moom amul. Ku mer nii da ngay fuuy.
Su ma meree rek dafa am lu may metti man.
Waaw, da ngay am lu lay metti.
Day am lu metti si man lool.
Nga xat, tàng. Waaw, jaxasoo. Bu dee sama classe gi dañuy lox. Nekk, waaw, nekk ci beneen monde. Mer baaxut.
Waaw, kon li ñu wax existe na, boo meree xaw ma lan jàppal julli.
Waaw, loolu lañ jàngale. Dañ ne yenn saa sallam dañoo wax ne dafa wax ne nee nañ mer bu la fekkee taxaw toogal. Ak a mën a jàngale. Xam nga ki taxaw, xam nga ki toog moom du réagir.
Déedéet.
Bu la fekkee toog tëddal. Waaw, boo tëddee doo def Doo def dara.
Réglé na problème bi.
Waaw. Kii mer di dóor dana gaañ.
Kii mer di dóor.
Kii mer di dóor dana gaañ ki muy dóor. Kii mer di wax dana wax lu mu ëpp. Waaw.
Ah, kon boo meree waroo wax.
Déedéet. Ku mer di wax da nga wax lu ëpp. Da nga wax loo xam ne boo merul woon doo ko wax de. Te as gor day moytu loolu. Waaw. Da nga wax loo xam ne boo merul woon doo ko wax. Te as gor day moytu loolu. Ñun ñi nekk ci plateau yi sax ak ñii, ku ci mer di wax sax da nga wax tojaange.
Te doo ko yëg.
Waaw. Moo tax dama léeg-léeg nit wax benn affaire, dama ko naan da ngaa mere xale yi dóor seen baay te yëgoo ko.
Allahu akbar.
Maanaam Baye Assane moo may tooñ ci mbedd mi, ma mere Baye Assane dem boole Sénégalais yëpp.
Waaw.
Fekk bi may wax damaa mer, moo tax digluwuma sama bopp bu baax. Mais bu ma diglu woon sama bopp damay xam ne kenn laa amal problème. Sama problème ak moom yoonu micro bi nekku ci, kon yoonu télé bi nekku ci, yoonu rajo bi nekku ci, yoonu nit ñi nekku ci. Man naa régler ak moom sa boppam sama problème. Moom la ñu wax ne Sëñ Abdoulaye loolu doon wax ne wax kenn du ci fay bor, kenn du ci leble. Doo wax ngir parce que boo ci jéem a toroxal kenn, mbooloo ngay jéem a toroxal te doo ko yëg. Bu ko defee mer mi day wëlbatikuwaat soppaliku jaan matt la. Moom la ñu wax naan mer noonu boroom la, day soppaliku jaan matt la. Parce que li ngay sànni day dellu siwaat ci yow. Loolu moo tax mer baaxul.
Macha Allah. Am na solo, Sëriñ Mbàkke. Léegi bu dee ci way dencante yi ñuy jox misaal mi tey jii, kan la mer mi gën ci ñoom ci kër gi bu mënta ñàkk? Ku war a mer, mer mi jikko?
Ñaari way dencante yi, xam nga mer mi jigu ci kenn, mais da nga naan kan moo ci war a jàpp mer?
Ku ci war a jàpp mer?
Jàpp mer mënta, waroon naa mën a ñàkk, mais bu mënta ñàkk, bu mënta ñàkk, jëkkër sax téye mer moo gën jabar juy téye mer.
Ah, ci jëkkër ji.
Waaw. Borom kër bu amee lu ko naqari ci soxnaam, boo demee sax fi mu ne moom lañ may ne ko mën ngaa gàddaay sa soxna ci lal bi won ko ginnaaw. Ñenn ñi ne 3 fan, ñenn ñi ne 4 weer, ba lu ko kii ba muy dëpp. Di tëdd sol sa jiin won ko ginnaaw.
Takk mu dëgër.
Waaw. Def ko defaat ko, soxna si ne la lu xew, nga ne ko li ma lay tere booba léegi te mënoo koo bàyyi. Gannaaw nii la demee kay, yow nañ ko jàppee nii rek. Mun la ah man bàyyi naa ko. Lii kay bu tollee nii bàyyi naa ko. Nee nañ la bu ne la bàyyi naa ko rek yow tourneel.
Ah, bu la ko waxee rek.
Waaw, bu fa nekk naan ko bàyyi naa ko, dof dof lu naan bàyyi naa ko, yow kay da nga xam ne maa ngi yow di jéem a kii, déedéet, bul yow it bul def nag ñi may la taal Waaw, dinaa la di nga xam ne maa ngi yow la.
Ak dinaa la ak dinaa la xool.
Baal ma moom baal naa la rek. Waaw, saa yu la soxna nee baal ma, nee ko baal naa la. Wa in janaxoo li salmi fajnah laha. Loolu la Alxuraan wax.
Wallaay wallaay.
Waaw, buñ la lalalee mbalaanum jàmm rek, Yàlla nee na yonent bi toogal.
Allahu akbar.
Waaw, ñu ne ko bu dee dañ koo lal bëggi war nag, mu ne fa inna xasbuka Allah, xamal ne boobaa sa borom mi ngi fi dana la protéger.
Allahu akbar.
Moo tax mu ne la boo jotee sa soxna, nusuus bu amee réeroo am, Mer am. Li Alxuraan njëkk a jiital mooy waxtaan leen. Sëy communication da ci am solo, waxoon naa ko fii ci jotaay bii. Sëy bu gën a am communication moo gën a dëgër. Sëy bu gën a ñàkk communication moo gën a gaaw a tas. Am na mer yoo xamante ne mer yu ndaw moo ko jiitu. Li ñuy tuddee détail amul cib sëy.
Amul.
Déedéet. Góor ñu bari ñu mel ne man dañoo ragal débat ci sëy. Saa yu seen soxna bëggee wax ak ñoom ñu ne ko loolu ay détail la waay, yu ñàkk fayda yooyu du ma ci wax. Gis nga yu ñàkk fayda yooyu mooy xëy am fayda. Waaw, parce que ay yu ndaw nga ko jàppee, détail mooy ay xeer yu ndaw nga ciy bañ a wax, mooy mujj doon ab immeuble, mooy mujj daje doon problème bu mag.
Ah, day na mujj nekk.
Waaw. Mais ñaari way dencante dañoo war a fexe telle sorte que am communication bu dëgër boo xam ne bu dara ne cocc loo xam ne lu ñu war a wax la, bu wax jotee ñu waxtaan ci ñoom ñaar. Benn 5 minutes lañ ciy wax mu jeex, ñu solde problème boobu. Loolu mas a nekk problème seen diggante. Waaye buñ koy yang-yangal, communication boobu amu ci, day indi jafe-jafe. Moo tax Alxuraan ne bu jafe-jafe bi amee, li ngeen di jiital mooy waxtaan leen. Fa'izuhunna, waar ko, waar ko. Moo tax Yàlla dafa jël responsabilité sëy bi, kilifteef gi mu jox ko jëkkër. Jëkkër ji la ko ne yow amalug mat, mat gu toll ne nga toog ak moom, waxtaan ak moom, nangam de gis naa nga di ko def, nangam gis naa nga di ko wax, gis naa ni nga soloo tey bi ngay génn, wala bi ngay wax téléphone di xaqataay, loolu moom yiwut. Loolu bëgg naa nga bàyyi ko, ndax nangam ak i nangam ak i nangam ak i nangam. Déglu ko. Waaw, mu wax man kat xamee ma ko woon noonu. Nga ne ko waa kon baax na, kon bàyyi ko, jigéen day roy ci ñu baax ña. Nii lañ doon def nangam ak nangam, lii nag dama la ko war a wax rek, mais man tam su ma juumoon booba ko waxee dinaa ko nangu. Mun la jeex na, nga ne jeex na, communication daal di tàmbalee dugg foofu. Léegi jëkkër ji nga xam ne nag bu soxnaam dafay def lu demee noonu, mu naqari ko moom, mu jàpp mer mi téye ko, soxna si bu mu rëy, foofu la ñuy waxee Baye Assane jonge. Jonge gi mooy sa jëkkër ne la nii def maa naqari, wàcc ñëw ne salaamaaleykum toog, nga dem ci waañ ne ah daa ñëw di jaay affaire naan salaamaaleykum, man tam su ma ko nuyuwul mu doy, romb ko dem tëdd ca néeg ba, naroo sëy de. Waaw, da ngaa war a poser question yu bari. Mën naa am ci liggéeyukaay ba la mere, ndax ñun ñi ami patron yëpp, léeg-léeg nga jógee ci barabu liggéeyukaay ba wàccaale mer, sa patron yuuxu la, wala mu sinon nga def benn erreur ñu corriger la, wala nga ndaale ay naqar ci kër gi. Yow it da ngaa am ñoo yilif. Moom ni mu la yilifee ba sañ la koo def nga muñ ko. Boo ñëwee yow itam ñi nga yilif nañ nangu yow it nga teg leen dara ñu muñ ko. Bu ko defee yow nga reesale foofu sa mer, moom it mu reesal ko ci jànq bi wala ci doom yi. Bu ko defee jàmm ne ñooy noonu la Yàlla moo ñu société bi.
D'accord. Waaye léegi bala ñoo dem foofu nag ci maanaam li mu tàmmee détaillé, xam nga dafa am ku nekkal koo xam ni fii lay liggéey sax ci kër gi, ñu ngi koy nuyu. Dañ toog di waxtaan, mu ni góor gu nekk maanaam sa galant galant bi nga war a àndal war naa bokk ci booy xëy nga fóon sa jabar ci jë wala nga accolade.
Effectivement.
Mu ni boo ko fàttee, boo wàccee ba ci suuf it da ngaa war a yéegaat wala mu wàcc. Ma ne ko est-ce que loolu jar na tàmm, ndax la sëñ Abdoulaye daan wax ne bàyyi maanaam moytu leen ak tàmbali. Est-ce que loolu nit mën na cee wéy, ndax lu jur li ngay wax maanaam xëy wàcc ni ko na nga def, mu ni na ma def la may wax te bébé la ma daan wax waxuma ko. Est-ce que loolu du commencé, est-ce que war ñoo commencé?
Déedéet, xam naa loolu nag waxin la, waxin la.
Daan wax tey mu naan ma na nga def.
Non, waxin la, waxin la. Xam nga nekkul ne dalaa wax ne la obligation la, chaque jour da nga ko war a def.
Loolu la ñu gëm moom.
Ah déedéet, maanaam léeg-léeg loolu dafa baax rek. Bu ko situation bi laajee. Sëy du saa yëpp li ñaan ñi jote ci lal bee ko waxtaan de.
Mais sax boo leen ko tàmbalee chaque jour la ñuy foog.
Déet, amul tàmmal. Boo xam nga tàmmaloo leen ko ñoom, defaloo leen ko ñoom.
Ah kay.
Da nga koy def ngir sëy bi. Yow ni nga koy defee ni muy neexee ci ñoom.
Waaw.
Noonu la war a neexee ci ñoom.
Mais boo ko bàyyee, boo xëyee ñu am na lu tax.
Non, xam nga boo koy bàyyi
wala nga ànd ak nit ñëw mënoo koo def.
Non, Boo koy bàyyi, boo koy bàyyi daraa war tax nga bàyyi ko.
te moom ànd ak nit ko gënal.
Yéen ñi bëgg a téye sëy yi muy ñun ñi ñëpp. Bay bon nga tàmmal dara yu mel noonu. Gis nga soxna si yaa ngi wax ma loo wax léegi ci ni nga koy wooyee.
Ay bébé.
Voilà, boo ko waxee di ko wooyee. Ba benn bis tey nga ñëw mer. Ndax ni mu taaji raxasu mi neexu la. Nga ne ko Fan Njaay yow. Dana xam ne Waaw laa dana xam ne onde bi sensé na.
am na.
Allahu akbar.
Dégg naa la.
Gis nga bu Alxuraan di wax ne la Bu Alxuraan di wax ne la na nga ko gàddaay.
na ko des fois mu baax.
Waaye filma daa jeex ci lal bi. Mooy na nga mere sa soxna, waaye mer mi Yàlla neen bu mu génn néeg bi. Xoolal yiw gi mu am, bëggut nit joteeg soxnaam waa mbedd mi xam ko. Ñun li ñuy def, ñun boo jotee sa soxna sa waa bureau yëpp xam ko, waa kër gi yëpp xam ko.
Waaw.
L'islam daa bëggoon bu ngeen amee problème na ko lal bi dong xam. Buñ génnee ci ëtt bi boo waree joxe maanaam dépasse joxe ko, boo waree nuyoo nuyool, boo waree waxtaan waxtaanal. Léegi koo xam ne moom chaque jour gaynde la woon ne këj, bu meree mer mi ku muy saf, parce que tàmmoon nañ gayndeem ji. Bu dee yow chaque jour Fan Njaay nga daan wax, Fan Njaay yow may ma ndox, nga mer naan Fan Njaay may ma ndox, duñu xàmmee da ngaa mer da ngaa kontaan.
Ah kon des fois changer tur yi am.
Voilà, mais bu doon ba jàmm di am ba nga ñëwee da nga koy wooyee tur yi nga façon tur yi nga tudd léegi, neexal ko tur yooyu, maye xaalis, maye nangam. Tey nga ñëw toog ne cell, waa kër gi ñoo naan eh appartement bi nee na selaw, ñu ne lu xew, ñu ne Assane daa mer de, moo tax mu ne nangam. Léegi ñëpp dañuy yëg ne borom kër gi kontaanut.
Moo tax même kilifa gi yar ak njabootam dañoo bëggoon mu ñemeel njabootam boppam. Mooy tax sa njaboot dañuy ragal nga mere leen. Gis nga kilifa balaa mën a yar mu dem ba toll foo xam ne njabootam day ragal ñu mere ko. Dañ naan sama papa bu ma meree, nga xam ne xale bi boo ko nee mere naa la rek mu xoolaat la, ndax day ragal merum baayam, ndax dafa xam jàmmi baayam. Mais koo xamul jàmmam doo ragal am meram. Jëkkër ji nga xamul jàmmam, xamoo maslaxam, xamoo benn temps bu kii ci moom, nga xam ne maanaam li nga wax nii foon ci jë étape la. Maanaam tey bu ñëwee ngay xëy mu ñëw ubbil la buntu appartement bi, am oyof gu toll ne bàyyi lim jàppoon léegi ubbil la ba ngay génn, mun la ko ñu def noonu ñu yendoo jàmm. Bu dee ñun ñu jógee Bawol, bu dee yéen ñi Ndakaaroo, mun la bonne journée.
Bu dee ñun.
Mun la bonne journée. Nga yóotu ko foon ko ci jë.
Ndeysaan.
Loolu Oustaz Alioune Sall nee na ma kenn defalul jigéen lu ko ëpp. Boo ko defee nee na tension bi sax day wàcc boo ko fóonee ci jëbi. La ilaha illallah, day rëy ci moom ba nga xam ne beneen affaire la. Léegi moom itam lu man ci loo xam ne boo wàccee dana la ko teeroo ci nga bëgg, dana ko def ngir boo wàccee donc mu teeroo la ko ngir nga bëgg. Léegi loolu climat bu neex la ci kër boo xam ne kër moo amut complexe yooyu, sëy moo ko wërta am. Gis nga l'islam li mu jàngale woon ci sëy, ñun loolu la nit def ñu naan daa tubaabe. Parce que suñu aada bu ko nit defee ñu ne daa ragal jabar ji, bu ko nit defee ñu ne daa tubaabe. Baye Assane fi mu ne bu ko naroon def di reetaan sax bu ànd ak soxna boog man ñëw ci kër gi, lim ñuy bëgg a woon mooy man guerrier laa sama kër. Yow may ma ndox, yow xale yi nañ toog waa yow. Parce que dafa am gan, dafa am gan di gaynde. Xanaa xamu ne même boo nekkoon gaynde bi nga amee gan da ngaa war a nooy pour sagal sa soxna, yëkkati ko pour won sa soxna ne sama nawle la, yëkkati ko, madame kaay waaye ñëw toog. Waaye am na ñoo xam ne bu ñu amoon gan toog seen soxna ñi mu faa jaar, dañ koy gëdd, amul lenn lu ñuy wax loo xam ne ndànk lañ koy wax. Te bu soxna si te bu gan ñi demee nga nekk xarum yar tëdd ci ruum bi, sëñ bi ñu lay pamte pamte, loolu daa jar gaynde gaynde la. Aywa.
Dëgg dëgg de gaal seen nee na faat faat ana añ bi.
Jox la
Mas naa gis mu ku sol ab simis bu ngotum affaire yi ndek daa mere soxna si, waa ñëw ne ko yow. xanaa si Soxna daa mere soxna si, xanaa soxna si gisul li nga sol.
Daa may la.
Ma ne ah soxna yi léegi yii de.
Oh.
Soxna yi léegi
Léegi kooku xam ni da ngaa am problème si kër.
Waaw.
Maanaam boo waxee loolu rek.
Ne ko xanaa kii bàyyi woo sa soxna sa kër ga, ma moom moo ko mere. Pour bëgg ko toroxal tax mu dem sol loo xam ne dafa lemoo lemoo lem, mu ne ko xanaa bàyyi woo soxna sa kër soxna yi léegi yii de, ah.
Oh. Kooku boppam la toroxal. Boppam la toroxal.
Wallaay moom war naa xam nga xanaa bàyyi woo soxna ci kër gi am na lu muy tekki, mooy sépp soxna su man di doon war nay xoolaale comportement borom këram.
Buy xëy.
Jigéen dafa war a góorgóorlu ci loolu. Jëkkër it daa war a góorgóorlu ci comportement wu soxnaam, di ko wutal ay yére, yére yi xew, di ko encourager ci muy solo. Mooy bu soloo nga di ko apprécier ba pare di muy xam sa goût, yow it nga xam guwam. Waaw, wax nañ ne kenn ci saaba yi ngoon dafa jot mu sangu ba set, sol rafet, toog di soccu. Ñu laaj ko ne ko xanaa da nga am xew? Mu ne déedéet, damaa gis ne soxna si bu solee lu jekk ci ngoon gi defaru damay bég, ma yaakaar ne man tam su ma ko defee moom day bég.
Ndeysaan mu def.
Te Alxuraan daa wax ne wa aachiruhunna bil maxruufi, dëkk leen, dundin leen ci dundin wu rafet, dundu leen ci njekk.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Soxna bu sëy Yàlla nee na dundu leen ci njekk, environnement bu rafet laa bëgg mu doon ko.
Ndeysaan.
Léegi góor waxoon naa fii ne jigéen mooy dooleel góor ak góor, maanaam sa njàmbaar sa jabar da koy yokk ci yow. Moo tax ki am soxna tey bu génnee sax, même soxna bi mi nga xam ne tey bu soxna si nekkoon Tuubaa mu nekk fii, maanaam bu sañse woon ñëw sax dañ ko naan sa waay xanaa da ngaa temps yaa ngi ci dara de, soxna saa ngi lay toppatoo de. Mën naa am sax gisu soxna si, mën naa am sax gisu ko, waaye dañ ko naan soxna saa ngi lay toppatoo.
Waaw, loolu la ñuy wax, waaw.
Kon dëgg la.
Waaw, bu bàyyee bopp bi mu jaxasoo nii peñewu wut tam ñëw toog te kenn forcé wu ko mu peñewu, mën nañ ko wax ne ko sa waay ana soxna si.
Waaw dëgg la. Mais nag moom nee na kenn du bombi tànkam, loolu yi fi ñàkk fayda la, kenn du peñe boppam.
Waaw, loolu moom.
Loolu sax gars yi ñoom ñuy jàngale neen njàppam njaam la.
Maam Paate nee na kenn du bombi tànkam.
Lan ci?
Njàppam njaam maanaam ñëw muy raxas tànk yi di ko nettoyé nga tëdd di nekk si sa bopp.
Sa soxna di raxasal say tànk, nee na njàppum njaam la.
Waaw, xam nga du force. Njàppum njaam mooy boo dee woon soxna si kaay raxas sama tànk yi far force.
Te loolu ah far.
Waaye bu dee soxna si koy def daa nañ ñu bàyyi nag. Bu dee soxna si moo am bànneexu raxasal ay borom këram ay tànkam, jublu ci seral ab xolu borom këram. Borom kër bi mooy li muy rombel rafet mu jëndal ko soxnaam ngir seral ab xolam, du njaam. Ñaari way dencante ñoo amut ak njaam foofu wala ak nawle. Baye Assane
Mais foofu sa ñaari tànk teg ko nit saa mu nekk fa di dindi ay kii.
Baye Assane ñaar ñuy bokkum néeg fatu ñoom ñaar wàccee rido bi fay làmp bi.
Lu fa xew?
Ñooña lay génnaat ci biti nga bëgg a wax kii diw du sa moroom ak diw da laa jàppee jaam. Loolu moom sëñ bi kenn xamul Waaw, non, dama ne ci salle bi nga bàyyi
Non, salle bi lañ koy teg de. salle bi lañ toog di seetaan télé foofu ndox tànk dugal ko si ndox mi.
Alaaj yow nga ne loolu kenn du la ko defal.
Muy raxas di teg sa kaw ah.
Loolu kenn du la ko defal.
Mais loolu njàpp.
Waaw, baax na. Léegi yow bu ñu la ko defal man ak soxna bu ku ñu ko defal ñu jël.
Waaw, dëgg wax dëgg Yàlla.
Ah.
Ku man de ku ma ko defal ma jël, du ma ko santaane nag.
Man de bañu ma ko. Moom nee na kenn du ko defal.
Waaw.
Ah, loolu
Après sax naa la woon vidéo fii yoo xam ne da ngay joxe say tànk ñu la koy bombal bu baax.
Kon Assane yow kenn du la peñe, kenn du la defal sa sikkim, kenn du bomb say tànk.
Non, am na loo xamante ni mënal nga ko sa bopp.
Ba waxuma loolu yow.
Wàcceel ko ko.
Waaw, mënal nga ko.
Am na loo mënal sa bopp, da nga koy wàcceel.
Yow sa tànk yi mën nga koo bomb.
Waaw. Li moom mënal sama bopp mën naa ko wàcceel.
Waaw, non, Assane, li ngay wax ni du problème bi, xam nga tegoo ko ko. C'est-à-dire yow bu fekkoon ku ko teg la, damay d'accord ak yow. Bu fekkoon man dama ne sama soxna moo may bombal samay tànk far force, dama naan la déet, loolu moom du force. Ndax yow bombaloo ko ay tànkam far force.
Du force.
Mais su fekkoon ne tey sa soxna daa bëgg a sangu, nga ne ko kaay ma sang la. Tey maa lay sang.
Da nga sa soxna.
Waaw, wala tey ñooy bokk sangu.
Te Assane dafa mel ni innocent ci li nga koy wax nag.
Waaw, parce que itam xam nga su ma la toppee dinaa wax ba mu leer.
Dara réeru ko. Dara réeru ko.
Dana wax barke Yàlla lii mu wax ni réer na ma.
Te sii te mbirum sëy kenn du ci wax ba mu leer.
Dara réeru la.
Bokk sangu réer na ma.
Bokk.
Sangu réer na ma. Ak sëñ Bàmb réer na ma.
Bokk sangu.
Ah.
Ayut de ci diggante ñaari way dencante.
Ah.
Dañoo war di bokk sangu léeg-léeg sax.
Di bokk di sangu.
Waaw.
Suba wala kii.
Bokk di sangu rek, Assane.
Suba wala ngoon.
Xam nga problème yëpp ci détails yi lay amee.
Xam nga
Ah.
sérieux wul barke.
La ilaha illallah.
Problème yëpp ci détails yi lay amee. Wax farata dem rek du indi benn problème, te wax naa farata ba noppi.
Macha Allah.
Ci détail nga bëgg a dugg, te détail ku fi am problème détail la ko indil.
Ma daal waa dëgg la de.
Ah.
Man détail yow ma grossiste la.
Te li Fallou Sène di wax détaillé dañ cee taay.
Mais déet, bokk sangu la wax de, nee na bokk sangu nit nañu
Waa Assane xoolal, mënoo ñëw nag ñu wax la li ñu lay wax nangu cee détaillé bëgg a dëgg a taxaw ci lii.
déet, mais li di ko war a leeral.
Mais romb na ko dem. Xanaa déggu lu ci leen na.
Bokk sangu gi loo ci lan moo ci lëndëm? Xam nga sangu.
Sangu waaw.
Ngeen bokk defandoo ko.
Waaw loolu.
De danga ko mënta defar sa bopp.
Ah kay.
Waaye xam nga sangu rek. Xam nga sangu.
Mais ku mën a sang boppam nooy demee wut koy bokk sangu?
Waa léegi kon waa léegi sangal sa bopp. Sangal sa bopp.
Nit duma sang sama bopp kay, man damaa sang sama bopp.
Waaw moo tax.
Ku mën a sang sa bopp doo sang sa bopp. Loo wutee ko lay sang? Ponkal mu nit lañ sikkim ba gudd nga ko bombal fii. Muy jonj ngay toxoñu. Doo nangu, doo weesu gone. Gone kay la ñuy sang doo ko si paan gi, waaye ponkal magum jëmm sikkim ba gudd am lu weex nga muy bomb ngay gëmm naan saabu baa ngi sama bëri.
Ah dégg nga ni mu ko waxee, xam nga kii xam na ko.
Bu ma gisee kenn naan ay dañ koy sang man ak yow la. Ba ma gis fi ponkal mu ñuy sang rek.
Assane ni nga ko waxee nii maîtriser nga ko de. Loolu boobu mu ne saag baa ngi ñëw sama bët bi.
Non, loolu temps booy la. Non, temps booy la. Temps booy bu ñu lay sang saa bu dugg sa bët yi ngay toxoñu di jooy. Ñuy so gaaw sotti si ndox mu wàcc. Mais bu demee ba ni lëñ.
Assane, sëñ Abdou ngi lay seetaan de.
Ah, wax nga dëgg de. Li ma jaaxal mais sëñ Abdou moom
Am na solo kon loolu lañ doon indi rek.
Sëñ baa ngi lay seetaan, dégg nga.
Di wax ni lu am solo la. Assane jar na yaraat.
Assane stressé wut moom, amul problème.
Yoonam newu ci.
Ah, du yoon de.
Nga am na ko ne ma Assane moo ëpp, maanaam moo ëpp liberté ci Sénégal.
Bilaay immunité bi mu am député yi sax amuñu ko.
Man de loolu jaaxal na ma.
Immunité bi mu am député yi amuñu ko.
Ah, yéen a dem Màkka de ma ñaanal leen ñaanal.
Nga ne yow kuñ fi sangati rek.
Signalé ma ko. Ku sangoote nag ma signalé sa bopp.
Kan mooy sangu di la ko wax?
Ponkal mu sangoote signalé ma sa bopp ne ma Assane ne man soxna si damay sang.
Waaye léegi man su ma la ko waxee nag.
Wax ma ko rek gis. Kay bu ma gisate ko kay fexeel moom fexeel wax ma ko rek. Ponkal mu ci sang ponkal.
Assane ah.
Sangum ponkal.
Jërëjëf, am na solo. Pourtant am na ñoo xam ni yow la ñuy woowee seen soxna, man loolu gis naa ko.
Ponkal mu toll nu ko neex na.
Yow indil ma li yow.
Waaw, mooy fi mu ne góor ñu rëy ñi, góor ñu rëy ñi, waxuma la ñu wutal seen soxna tur de, waaye duñ jaar ci tur wi sax.
Yow. Waaw, yow la ñuy wax yow.
Jigéen ñu rëy ñet duñ jaar mukk ci seen turu jëkkër. Waxuma la ñu lay wooyee sëñ bi wala Alaaji wala papa wala séeri wala papay xale yi wala sama xol wala tur yooyu lem wala sama dund wala sama àjjana, waxuma yooyu defar, dañ la du tudd far.
Wallaay. Allahu akbar.
Yow la ñuy wax. Am na ñaari way denc ñoo bañ dalee fii ba léegi kenn mu si jaay turu moroomam.
Yow. Allahu akbar. Yow.
Dañuy wax rek yow nangam, mu xam ne yow lay waxal daal, da koy maanaam damiru wax ji la koy delloo rek.
Waaw yow.
Loolu rëy la, rëy la, rëy la, rëy la.
Yow doo indi ceeb bi, doo indi ndékki li, doo indi yow doo indi añ bi.
Moo tax sax ñi bëgg ngeen di kii, ngeen di wax nangam nangam. Waaw, yenn saa salaam dañuy wax ne daan na wooyee Sayyidatuna Aïcha ay tur yoo xamante ni liñ ci jul mooy turu neexal ki nga xam ne moom nga nekkal.
Waaw yow.
Nit ki tur bi ko neex ñu koy wooyee ayut.
Mais man dafa am sama benn waay boo xam ne dafa am soxna. Dafa am ñaari soxna. Aaw bi ak ñaareel bi. Ñaareel bi am doom mu tuddee ko aaw bi.
Waaw,
Mais léeg-léeg buy woo
Doom ji.
buy woo ñaareel bi turu aaw bi la koy wooyee.
aaw bi ñaareel bi.
Ndax tàmm turu doom ji. Maanaam dafa bëgg doom ji, day tudd doom ji lu bari ba da xam nga buy woo ñaareel bi da koy tudd, da koy wooyee turu aaw, turu doom ji la koy wooyee, mais ñaareel bi day yaakaar ne turu aaw ba, maam daa tàmm aaw ba nungu koo tàmm, moom aaw ba la nangoo tàmm.
Kenn day mer ne ko kii nga may wooye. Na def effort rek, na def effort di wooyee ku ne turam. Ku ne am nga saw tur te ku ne wuyoo saw tur da laa neex, na def effort.
Waaw waa ji moo waa jee ko tey.
Ay dama koo tàmm ak yooyu, ay tappale am na ci.
Waa ji ak caay-caay la nekk de.
Ah, ay tappale am na ci de.
Mi ngi bu dee mu ngi seetaan ci caay-caay la nekk.
Mais bu fekkee doom ji noonu la tudd nag,
Déedéet amul bu fekkee.
Waaye yow dama ne doom ji kañ la fi juddu ba nga koy tàmm bay fàtte tur yaayam, yaay ji nga ñi ko na tàmm turam bi.
Ah waa dëgg dëgg
doom ji.
Baye Assane, ku ne nañ koy wooyee turam, na def effort.
Asan kooku aw wuyu la.
Loolu moom ku am ñaari jabar moom moo ko mën a àtte, mais du yéen.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Parce que ñun amuñ ñaar.
Waaw, baax na, baax na.
Yéen ay benn jabar, ku am ñaari jabar ba am lii ma wax nii mu demee nii, yaa ma ko mën a.
Waa léegi yow bi nga xamee loolu, lu tax nga laaj ñu ko?
Ah.
Ah.
Non, da ngeen maa convaincre.
Waaw, baax na léegi, waaw, baax na.
Da ngeen maa
Léegi Assane, am na ku ma yónnee fii, am na kilifa gu ma yónnee fii message ni ma moom lii ngay wax dañ koy def.
Dañ ko koy def.
Waaw.
Mi ngi Sénégal gi, mën naa koo gis.
Mu ne dañ koy def lan, sang?
Waaw.
Mën naa ko gis, ponkal.
Bañ a mën a gis.
Baal bañ noppi nga won ma ko, ko jox ma numéro bi. Loolu moom maa koy réglé moom.
Moom lu ci yoonam.
Dul yoon, ponkal mu ñu sang du yoon.
Assane nag dëkk bi wax dëgg Yàlla, bu dee lu dul yoon lañ fi war a réglé.
Ah.
Yaakaar naa yow lañ war a jëkk a réglé moom.
Waaw, garaaw.
Parce que yow nekk gi nga nekk Assane nii moo dul yoon.
Ponkal mu ñu Ponkal mu ñu xëbal nga fab sa ñaari loxo teg ko si miir bi. Fab sa ñaari loxo teg si miir bi muy bomb digg ginnaaw gi mu ñuul kooku muy xëbal. Léeg-léeg mu xëbal biir bi sotti ndox mu wàcc. Nga ko gaawal waaye daa fu may dem. Parce que Rasulullah bi.
Micro bi ma takkal moo tax jóguma ñibbi. Parce que Yàlla tekki bee compliqué waaye damay ñibbi. Damay bàyyi.
Mbàkke, lii ñun commencé
Bàyyi naa.
Ma gis ko. Loolu laay xaar.
Te li ma jaaxal Mbàkke, si ñi muy wax nii, si ñi ku ñuy sang lay wax.
Déet, moom sang nañ ko ba tàyyi.
Dégg nee na jël sama loxo taf ci miir bi.
Assane li may waat dongo yu tilim bu ñu sang waaye jël loxo yi teg ci biir.
Fall may ñu musuwaar waay. Non Assane, sérieux.
Ah déet, loolu laay xaar rek. Yow kay, yow ginnaaw maa ngi baal ba gis fi ponkal mu ñuy sang rek, loolu laay xaar. Da ngeen sang seen bopp de bu soobee Yàlla.
Te loxo yi lan ci biir bi? Ah, xam nga waxoon na bët yi am saabu ñu kii bu
Waaw, tey bu ñëwaat ne loxo yi ci miir bi. Non non, barke Alxuraan, Assane sang nañ la. Sang nañ la. Man kay lii maa la ko wax Assane. Yi nga fi wax nii.
Yàlla toppewu la dara.
Bu nërta doon tey de.
Ay te kon sant nañ ko bu baax. Ni ne bu Dégg mu ne bu nërta doon tey.
Xam nga. Ca Kaaba ga laa dem di tawaaf, benn waaye naan ma man Assane laa faral bu ngeen jotee. Ah waaw, ma ne ko yaay Assane mu mag rek. Ñëw ba ci Kaaba gi nit ñi tawaaf di ñaan nga naan Assane, naan ma yaa Assane bu ngeen jotee rek Assane laa faral. Ma ne ko yow yaay Assane mu mag.
Ah dëgg de.
Waaye xam nga ni kii koy faral yaa ngi ci erreur.
Wallaay.